Bu ñu leen nuyoo, rafetlu na ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu rek lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy doore rek ak visite bi nga xamante ni kii di Serigne Mountakha Mbacké daal dina koy amal rek ci Ndakaaru. Loolu nag mu nekk ab visite 3 jours ni ki tey nag doon nañ ko xaar foofa sax ca Masalikul Jinaan, mu daal di fay amal sax ab jullib àjjuma. Moom Serigne Mountakha nag, gannaaw ba mu tee foofa ca Ndakaaru, askan wi yëpp daal dinañuy génn rek teeru ko, feddaliwaat seen cofeel ak mbëggeel gi nga xamante ni am na seen diggante ak ku tedd ki di Serigne Mountakha. Ci loolu nag Ndakaaru yëpp daal di génn, daal di koy teeru rek ngir daal di dalal ki nga xamante ni sax moom mooy Serigne Mountakha. Waaye nag li ñu nemmeeku rek ci visite bi mooy daal nañuy rek dalal ko bu baax a baax. Waaye kii nga xamante ni nag moom moo di jëwriñ Mbackiou Faye daal dinay ñëw rek ci kanamu sëñ bi, daal di koy jox rek addiya lu toll ci 1 milliard ci suñu koppar. Moom jëwriñ Mbackiou Faye sax di wanewaat rek mbëggeel gi nga xamante ni am na ko ci Serigne Touba, waaye tamit mbëggeel gi nga xamante ni dox na ci diggam ak kii di Serigne Mountakha Mbacké, waral sax mu dal di koy jox rek addiya bu toll ci 1 milliard ci suñu koppar. Wax ci leneen, kii di Soxna Jaara lay wuyoo sax, moom nag mu ngi am rek lu toll ci 11 at. Moom nag daal dinay rek mémoriser li nga xamante ne moom moo di Saint Coran. Mu daal di doon rek mbégte boo xamante ni sax ñëpp ñoo ko daal di partager rek. Moom ngeen di gis noonu ci image yi, mu daal di rek këru li nga xamante ni moom moo di alxuraan bi, daal di koy mokkal bu baax a baax. Loolu rek daal di nekk ndamu l'islam, daal di nekk ndamu jullit, nekk lamit loo xamante ni askan wi yëpp daal di nañ ci kontaan bu baax a baax. Ab gone sax bu daal di am lu toll ci 11 at daal di mokkal rek li nga xamante ni moom moo di alxuraan. Dañuy daal di wax ci leneen, kii nag Xaasim Ba lay wuyoo. Moom nag moom moo faatoon rek ndaw si di Fatou Kiné Gaye, yoroon na multi service ba foofa ca Pikine rue 10. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay def jëf ji ni mel ba ko gendarmerie nag auditionné rek, daal dinay yëkkati ay kaddu rek ci message bi nga xamante ni sax jébal na ko soxnaam. Gannaaw ba nga xamante ni sax mbir mi daal dinay am, daal di koy wax rek ne ko dalalal sa xel, li ma bëggoon am naa ko. Loolu nag daal di nekk ay confidence yoo xamante ni daal dina koy jébbal rek ñi nga xamante ni moom moo di enquêteurs yi. Waaye leneen rek lu ñu découvrir ci mbir mi, moom nag daal dinañu nemmeeku sax ne dafa doon parier rek ci xbet bi ba daal di perte sax lu toll ci 2 millions ci suñu koppor. Loolu sax daal di gën a yokk tax mu daal di def rek bile assassinat, ray rek ngir daal di jël rek xaalis bi nga xamante ne moom moo nekkoon na foofa ca kees ga. Waaye nag leneen luñ ci mën a jàpp rek, moom daal dinay regretter bu baax a baax fee yi nga xamante ni def na ko, ndax kat dafa yëkkati ay kàddu rek ne kii di Fatou Kiné Gaye xaritam la woon. Kon nag mu ngi regretter bu baax a baax, waaye tamit di baalu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di njabootam. Waaye yeneen rek confidence yoo xamante ni yëkkati na ko sax, moom rek muy wax ne dootul gisati ki nga xamante ne moom moo di doomam bu jigéen bi, ndax dafa gis ne rek moom ci kaso bi la nar a des. Ci leneen la ñuy wax, beneen ndaw rek bu daal di ñàkk bakkanam, Rokhaya Daba Ndiaye lay wuyoo. Moom nag gannaaw ba mu tëbee ci ab immeuble rek daal di daanu, laata ñu koy sauvé nag fekk na mu daal di ñàkk bakkanam. Ci loolu nag ki nga xamante ni sax moom moo di borom këram, ñu jàpp ne sax ab capitaine douane la, daal dina yëkkati rek ay kaddu muy xamle sax ne kii di Rokhaya Daba Ndiaye dafa amoon rek li nga xamante ni moom moo di dépression. Loolu nag mën na gën a yokk tax sax ba mu daal di jëf jëf ji ni mel. Ci fàttali nag moom Rokhaya Daba Ndiaye, gannaaw ba nga xamante ni sax jour férié bi daal dinay ñëwoon rek liggéey si ak ay collègue am, mu ngi gaare woon sax otoom ci buntu fa nga xamante ni fa la doon liggéey rek. Waaye nag ba léegi xamuñu lan moo daal di pousser rek soxna si ba mu daal di tëb rek ci immeuble bi ba ñàkk bakkanam. Kii di DJ Yves nag daal dinay dellusiwaat rek ci génn ko àdduna ki nga xamante ne moom moo di Ablaye Ndiaye, ñu gën ko xam ci Ndiaye bu TFM. Moom nag gannaaw ba mu génnee àdduna, kii di DJ Yves nag ay confidence yoo xamante ni yëkkati na ko rek muy dellusiwaat ci feebar bi nga xamante ni sax daloon na kii di Ndiaye. Moom DJ Yves nag muy wax nekk ne feebaru Ndiaye sax bëri na ñoo xamante ni yëg nañ ko, moom moo ko dal di wax, ndax kat dalal na Ndiaye ci plateau waxtaan ak moom ci lu yàgg. Gannaaw nag ba nga xamante ni kii Ndiaye tëdd na feebar lu yàgg, dégguñu kenn wax ci. Moom nag DJ Yves doon na ci dox tànk ba noppi sax di wax rek feebar bi nga xamante ne moom moo daal di dal Ndiaye ba ni nga xamante ni la ko suñu borom moomee, xanaa rek di ko ñaanal Yàlla xare ko aljana.
Drame ba am foofa ca Tiwaawan tax ba 11 xale dal di ci ñàkk seen bakkan. Loolu nag dal di nekk ab tiis boo xamante ni askanu Sénégal ñu ngi koy dund fan yi yëpp. Ci loolu nag, woykat bi di Wally Ballago Seck, ku ne xam na ne mu ngi tournée internationale, daal dinay am lu ko métti lool, daal dinay jooy jooy yu métti loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax yëg na incident bi nga xamante ni am na ca hôpital Mame Abdou Aziz Sy bu Tiwaawan. Moom Wally Ballago Seck nag mu mënatula supporter li ni mel, ndax kat mu ngi naan xamul lan moo xew ci réewam di Sénégal. Tax sax ba moom gannaaw tournée bi nga xamante ni mu ngi koy amal, muy xamle rek ne bis bu tegee tànkam fii ci Sénégal rek dina dem foofa ca Tiwaawan, daal di rek jaale ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seeni doom. Moom nag muy fësal rek ay kàddoom di wax ne Sénégal, ku ne xam ne rek ne moom Wally Ballago Seck ni mu mel ci xale, ku ne xam ne rek ni mu bëggee xale, waaye tamit rawatina ay doomam. Tax sax tiis bi rek gannaaw ba mu dalee ci kaw Sénégal yëpp, moom daal dina koy naqarlu loolu foofu mu nekk. Ci actrice bi la ñuy wax muy Halima Gadji. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax jamono ji ñu ngi ko doon gis rek ay vidéo am di circuler ci réseaux sociaux yi, mu mel ni sax ku nekk état dépressif. Moom nag Halima Gadji daal dinay génnaat rek ngir wax ne moom daal dinay wér pileñ, dara dalu ko. Ci loolu nag muy xam ne sax ne dellusiwaat na ci fi nga xamante ne moom mooy terre d'adoption ma di Côte d'Ivoire. Muy wax ne nag ne am na travail bu bëri boo xamante ni war na ko daal di matal rek. Ci loolu muy préciser rek ne amul benn problème ak ñi nga xamante ne moom moo di waa Côte d'Ivoire, waaye nag moom problème bi rek moom mu ngi nekk diggam ak ancienne boîte de production bi nga xamante ni fa la doon nekk. Loolu nag mu jàpp ne rek 14 mois de travail parti en feu, loolu sax lañ ko mën a duppee. Waaye nag muy santaat Yàlla bu baax a baax, moom Halima Gadji, di xam ne nag jamono ji mu ngi ci jàmm, dara dalu ko. Kii ngeen di gis ci photo bi, El Hadj Thiam Niass lay wuyo, mu nekk coordonnateur bu PASTEF foofa ca Taïba Niass. Moom nag daal dinañ koy teg loxo rek gannaaw ab plainte boo xamante ni kenn sax ku ñu mën a jàpp ne tànta la ci Adji Raby Sarr moom moo ko daal di jébbal. Jamono ji nag moom mu nga ca tribunal bu Ndakaaru. Ci leneen la ñuy wax, kii nag di Valérie Bishop, Aïda Coulibaly ak ki nga xamante ni moom mooy soxna sa Henri Camara, ñoom la ñuy gis ci photo bi noonu, ñu daal di nekk ci seen oto di déglu rek li nga xamante ne moom moo di son wu daaju bu bees bi ñu duppee Ambassadeur. Ñoom nag la ñuy gis ci photo yi noonu gannaaw ba nga xamante ni sax ñu ngi ci seen oto di fecc rek, amal mbégte bu baax a baax ak complicité bi nga xamante ni sax am na ci seen digg. Ci fàttali nag, ki nga xamante ne moom moo di Aïda Coulibaly moom mooy soxna sa kii di Youssou Madjiguène Ndour. Wax ci beneen meurtre rek bu daal di am. Loolu nag mu nga xewee foofa ca diwaanu Bignona, ci ab village bu duñu duppee Kabanaaw. Kii nag Fatou Badji lay wuyo. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni kii di mag ji di Babacar rek daf ko doon tere génn guddi, di ko woo rek di ko conseiller. Ci loolu nag Fatou Badji dafa daal di bàyyi rek ba guddi jot, mu daal di tàngal ndox rek daal di koy sotti kii di mag ji. Moom nag gannaaw blessure yi nga xamante ni am na ko, mujj ñu ko sauver, mu daal di ñàkk bakkanam. Jamono ji nag kii di Fatou Badji daal di nañ koy teg loxo. Ci fàttali nag, Fatou Badji moom ak Babacar ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Tàggat yaram la ñuy jeexale ni ki tey kii di coach Aliou Cissé daal dinay fësal rek liste ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo war a bokk ci jongante yi ñu dëgmal. Ci liste bi nag liñ ci mën a nemmeeku rek, am na sax ñett ñu bees ñoo xamante ni daal dinañ ci doleeku. Bokk na ci Alpha Dionkou ak kii di Demba Seck ak Iliman Ndiaye. Ñoom nag daanaka ñoom la ñu nemmeeku rek ne ñoom ñoo bokk ci ñu bees ñoo xamante ni dolleeku nañ ci liste bile. Waaye nag ci liste boobu sax la ñuy des gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinañuy convoqué rek ab milieu offensif. Kii di Sadio Mané nag xaarul dara ngir daal di publier rek ab message jébbal ko joueur Sheffield bi. Ci loolu nag moom daal dina koy rek souhaiter bienvenue. Loolu nag muy xamal rek ci ab message daal ne ko « Tu es plus que la bienvenue ». Loolu nag moom la Sadio Mané daal di bind ci Instagram. Waaye nag moom Iliman Ndiaye lay wuyoo sax, gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinañ koy woo rek équipe nationale, muy fësal rek ne « C'est un grand honneur pour moi d'être appelé pour la première fois pour représenter mon pays. Je remercie ma famille et mes proches qui m'ont toujours soutenu et poussé à réaliser mes rêves. » Loolu nag mu koy fësal rek, dolli ci rek ne « Je suis prêt à tout donner pour mon pays, le Sénégal ». Loolu moom mooy ay kàddu Iliman Ndiaye gannaaw mbégte rek bi nga xamante ni am na ko gannaaw ba ko kii di Aliou Cissé daal di woowee.
Ci Sadio Mané moom sax la ñuy des ba tey. Mu mel ni nag jamono ji fa mu gën a jege sax moom mooy club allemand bi di Bayern de Munich. Ci loolu sax, nit ki suba ci ngoon rek, Sadio Mané bu Liverpool dina daje ak Real de Madrid bu Karim Benzema. Loolu nag mën nañ jàpp ne sax mën na nekk dernier match Sadio Mané ak couleur ñi nga xamante ne moom moo di waa Liverpool, ndax kat suba ci ngoon ci lañ war a amal li nga xamante ne moom moo di finale Ligue des champions bi. Moom Sadio Mané nag ñu ko ci xaar bu baax a baax.